Borom kese moo yore njariñ, moo yore lor, te Sëñ Tuubaa tontu woon na ko tubaab yi. Kon vraiment nañu bàyyiwaat xel loolu lépp, posé wu waat ay questions balaa ngaa tëdd, nga xalaat li nga def dans cette journée, la ca bon ak la ca baax. La ca baax bu subaa nga gën koo dëggal, la ca safaanu boo xëyee jéem koo bàyyi. Chaque jour ñuy war a mën a mettre à jour cette version de nous-mêmes, di améliorer wu, di améliorer wu. Sëñ Abdou Lahad da doon wax naan ku baax amul, ko bon amul. Ndimbalu suñ borom nag dañuy dox jëm ci, bu ñëwee ñu mën koo gàttandu, waaye boo doxul jëm ci doo ko mën a gàttandu. Jëm ci moom doo ko gis, ndax lu ne ca yoon wa nga taxaw ca yoon wa rek mën caa jot. Te it nag dañuy li may faral di wax rek, ñaar ñoo xam ne bu ñu séqee mbir, lu sikk ca mbir ma ñu jiñ ko kenn, bàyyi ka ca des kañ koy jiñ war naa góorgóorlu. Te àdduna ñu nag seytaan dañoo am lu ñu séq, ñoo am lu ñu séq. Donc nañuy góorgóorlu ci li nga xam leen wax rek en début du live, mi ngi ci mission, mi ngi ci farataam, mi ngi ci fullaam, mi ngi ci faydaam, am ci positif ci li ñuy dox. Nañ ko roy ci loolu, te mi ngi dox mission, ñun ñu dox suñu mission. Vraiment di fàttaliwaat mbokk taalibe yi rek encore une fois li ma doon wax au début, que situation yu mel nii bu amee, rëg-rëg yi am, débat yi am vraiment sur des notions, sur des aspects, ku nekk spécialiste bu nekk mi ngi wax impact bi pandémie bi di am ci sa domaine. Nañu xool pandémie bi, domaine bi muy impact bi muy am ci suñu xol yi, ñu régulariser ko te dal, te tënku ci ndigal, te tënku ci gis-gis yi nga xam ne lu rafet la, xam ne Yàlla daf ñoo defal ñun Sénégal loo xamante ni bii xañ na ko ñu bari, ñu ci santaat suñu borom. Ñun jigéen ñi nañu delluwaat tënku ci ndigal, am kilifa. Képp kuy théoriser libertinage yeeg anarchie yeeg liberté yenn yeeg laïcité, la ko tënk moo yées, moo gën a moo xóot, gën a xóot lool, te mu ngi ca tënku. Nit doomu aadama Yàlla bindu la ci nga bañ a tënku ci dara, mënul ne. Faaw nga tënku ci dara, faaw constitution tënk la, faaw règlement intérieur tënk la, fa ngay liggéeyee sa patron faaw mu tënk la, faaw dara tënk la. Ñun ñi nga xam ne nag li ñu tënk mooy dëgg gi nga xam ne muy tey, muy ëllëg, muy suba, mooy dëgg gi nga xam ne du mas a wàcc fi mu ne. Nañu nangu loolu tënku ñu, nañu avancé, nañu delluwaat vers l'essentiel, et l'essentiel c'est les recommandations divines. Nañ delluwaat vers l'essentiel, et l'essentiel c'est l'éloignement. Li may wax ne nañu épouser le halal te divorcer du xaram. Loolu nag du yomb, ndax ku ci nekk am nga ay sikk, say sikk ak say ayib. Dañuy ñaan Yàlla rek suturaal ñu, ndax mbalaanum sutura mi Yàlla muur jaam ñi bu ko muri woon, ah du baax de. Kon nag on est kii ñun pour di muri mbalaanu suturaam jàmbur? Nañ tënkuwaat ci saa ci loolu, defaraat suñuy bopp, te xam ne l'être humain est capable de tout. Gis nga mbon gi fi mu gënee tar, wallahi on est capable du meilleur. Fu mbon taxaw rek baax mën na faa taxaw, fu mbon yenn rek baax mën na ko faa dàqee. Donc nañu àndaat ci baax, te baax mënoo ko def de manière autarcique. Faw dem leen teg dikkale am, faw ñuy àndandoo, faw ñuy lëkkalante, faw ñuy jëflante. Vraiment ki nga bokkulul gis-gisu politique, bokku leen gis-gisu politique, mais ku ci nekk da nga dem ci sa yoon, waaye nañu laayante biire. Ki nga xam ne Yàlla dogal na mu nekk ci njiitum réew mi, Yàlla moo bind ci jëm bii ne dina yilif réew mi, nañ ko nangul ndogalu Yàlla googu. Soo d'accord ak moom li muy def, su baaxee nga nangul ko ko, su baaxul nga wax ko ak teggin. Mais vraiment xëccante bi, tiiraayante bi, soxorante bi, rayante bi amul benn sens, amul benn sens. Nit ki lu ko yar ak Cheikh Abdou Lahad da doon wax naan lu yar ak teggin mayul nit xamadi du ko may. Ba ci ki nga xam ne day wut réew mi, wala ki nga xam ne day ut ak yokkute, la muy ut bu ko yar ak teggin mayul rek xamadi du ko may. Muy lu am solo. Jégaluwaat bu baax mbokk yi, dafa mel ni waxtu waa ngi dem te maa ngi wax rek, mais xëy na da ngeen di xam ne ku imparfait mooy wax, te wax ji xëy na passion la àndal. May attirer nit ñi attention nit ñi ci rek vraiment loolu. Di amaat ak cant bu baax ci teewlu bi. Maa ngi gis ne vraiment.
Ya Rahmanu ya Rahimu ya Baru ya Karimu ya Asimu ya Allah ya Rahmanu ya Rahimu ya Baru ya Karimu ya Asimu